الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dellu si waat ci 1543, démb la woon 42, toll ci diggante góor ak jigéen ci wàllu sëy, toll woon ci wàllu ni njaalo tasaaroo ak ñim bone, waaye toll woon ci tontu laaj yi ci rotaat soga ak te laaj yi bokk na ci kii dañ ko ni sa jabar danga koo fase waaye yaa ko war a dundal. Kii nee na ndax wut dem ci jàkk ji ñu may la soxna, nga am loo bëgg, ñu ni fokk nga am certificat mariage, ndax dagan na ma wut ko. Maanaam ni jamono tëddee nga nekk fi, day mel ni ñene ca kaw ga, muy nun ñii juddoo ca kaw ga, yaroo fa, yor fay soxna, di dem ci taax yaa ko ñëw ak ña fa féete ak ñi ne ci taax yi léegi presque ñooyam léegi nu ñuy dunde aw dundiin. Ndax waa ji bu nekkee ca kaw ga yor soxnaam ba yàgg mu tukki bëgg a yóbbu soxna si, wala ca la muy liggéey, day dem ba léeg-léeg dañ koy laaj sa papier de mariage. Kon day mujj yëmatul rek ci fonctionnaire bi liggéey nekk ci taax yi mooy am papier de mariage. Léegi gox boo dem ci Sénégal, dëkk ba lu ruqe ruqe ruqe, nit mën na faa dëkk ba pare jamono oblige ko mu wut papier de mariage wala mu gis ci intérêt. Waaw, te niñ tërale ni ñuy àttee ci wàllu ndono ci Sénégal, boo dëkkan ca fa gën a sori ci biir Sénégal, ñu koy wax dëkkub kaw ci dëkk ba, nit ki faatu am valeur bu am solo bu mu amoon ci benn barab di ko jaay, njaay ma am na nu muy demee, fokk données yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jabar yi day am certificat mariage, am papier yoo xam ne mooy wane héritier bi ni ñii mooy donn. Yooyu yëpp nag kon certificat de mariage nga xam ne léegi jàkka yi yi ma ëpp ci yi may fekk yëpp am nañu seen carnet boo xam ni registre, boo noppee dañu defal papier boo xam ni seede yi da ciy nekk, ñaar ci ñu góor gi ak ñaar ci ku jigéen ki, seeni carte d'identité. Ci jàkka ji ñu bind ko, imam signé, ñu jox la ko. Boo ko yóbboo mairie, loolu ngay topp ba am certificat mariage. Kon jamono moo fi toll léegi, kon l'islam bañu ko ci xeetu ni ñuy dunde la, te nga am ko, am na lum la mën a protéger ba du la ko yàqal. Ginnaaw yaa ngi soog a dugg ci àdduna te yaa ngi dem ak ñëw, yéeg ak wàcc, tukki, jënd ak jaay, loo xam ni daanaka doo ci feree dara lu am solo. Bu jëlee temps moom, bu paree nga denc ko rek alakul haal. Kon dara nekku ci. Ci jamono jii ñu toll daal, am certificat de mariage ci jullit moom lislaam terewu ko, wala taala alam. Waaw, bi ci tegu, ndax sama jabar ji ma fase ñu ni yaa ko war a dundal, loolu daa am ay wax yoo xam ni nun dañoo am ñeenti ngir yoo xam ni doonte yeneen ngir am amoon na wala yenn amoon naat, léeg-léeg ñu indi ñeenti wax, kii wax lii, léeg-léeg ñaar ñi ànd, léeg-léeg ñetti ànd, léeg-léeg ñëpp ànd. Loolu nag dafa mat a bàyyi xel ci sa jabar nga fase ko ba noppi war koo dundal. Kon noo ngi ci ñëw. Mbokk mi nee na waaw, dañ ko yoom fase, ku ko def am bàkkaar, ndax ginnaaw Yàlla nee na lim gën a bañ ci li mu dagana lépp mooy fase. Kon kay ku ko def def lu Yàlla bañ, am nga bàkkaar. Maanaam loolu avertissement la, dànkaafu la, dànkaafu la. Ak it suñu boroom moom du ñu ne dafa fasaa, ndax loola suñu boroom weesu na fasaa, waaye su waxee ba noppi moom wax ji amul yokk amul wàññi.
Amul dara lu lënt, loolu wax ju leer la. Yàlla li mu daganal jeex na. Loo xam ne suñu Boroom moo ko daganal rek, jullit bi bu ko defee du ci am bàkkaar. Bu ko defee na nga ko war a defee nag, kon loolu dañ ci war a teg na nga ko war a defee. Lekk yàpp ginaar lu dagan na, waaw, waaye boo demee jël ginaar gi rendi woo ko, waaye jël xeer rek toj bopp bi lekk, lekk nga ko de, waaye dinga ci am bàkkaar, ndax danga ko war a rendi. Boo ko rendi wax bismillahi, gis nga ko. Kon defin bi lu Yàlla daganal lu ne rek, gis nga ko. Waaw, léeg-léeg Yàlla daganal mbir nag, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Garab sàngam gii de dagan na nga lekk ko, nga ne man bëgguma garab googu. Meew xar day dagan na, nga ne ah, man meew xar duma ko naan, man meewu nag laay naan. Gis nga kon. Kon fase sunu Boroom subhaanahu wa taala indi na ko, daganal na ko, ndax lan moo bindi nit, xam ni ni mu bindee nit kat dina dem ba fase arrangé ñoom ñaar ñépp. Fase dina fekk lu war na ñëw seen diggante, xaru wala rayante, ndax kenn ku ne fii nga mën a yem wala kenn ki fii la mën a yem. Fase dina régler ndaw si lim doon souffrir ci àdduna, li ko sëy bi tegoon te mun koo ñàkk def. Loolu fase day ñëw dindi loolu. Ku góor ki mi ngi doon dund loo xam ne ci sëy bi dem na ba sës na kët, mi ngi loru, te lislaam dafa bëgg laa darara wala dirara, bul loru te buñ la lor. Fase ñëw daal di teggil lor ji góor gi doon dund, ndax daa nekk ak jabar joo xam ni jabar ji daf ko dominer lool. Jabar ji moom li ko góor gi jox ci mu koy dunde kese ak kër gi mu ko dëkkal moo ko yitteel, waaye jëkkër ji mënut a jot ci moom, du ko defal dara. Jëkkër jaa moom munta mooy Yàlla te soxla na soxnaam te munta jot ci soxna si. Jigéen ñi léeg-léeg it ñu bandane ko, bàyyi ko, takk beneen jigéen wala am beneen jigéen bu jëkkër takk féete ca. Yooyu yëpp fase day ñëw di ko régler, fase day ñëw régler ko. Ak it day am jigéen ju Yàlla bind dogal ci moom ñetti jëkkër dee ko wala ñeent, mën naa ëpp ñeent sax wala lazim. Jigéen bari na ay jëkkër, doon ndaw am ay jëkkër yu baree baree bari, te wallahi du bonam. Jigéen ñu bari mu leen dàq si, gën leen a baax, gën leen a ragal Yàlla, waaye Yàlla programme woon diw ak diw ak diw dina ko takk. Ñu mel noonu nag, koo ci takk te fekk na keneen da koy takkaat, fokk fokk yow di nga ko fase wala nga faatu bàyyi ko fa bokk. Kon fase munta ñàkk. Yu bari yoo xam loo ko dund te munu war a ñàkk, fase la caa bokk ala kulli xaalin. Suñu Boroom moom su nit doon tabax àdduna yi boppam, am na lu suñu Boroom boole loo xam nit xelam àggu ca. Fase mii xelam kon du ci àgg. Dañuy dem ba tojante bopp jot rek, waaye du doon lu ñu yoonal bu boobaa. Léegi nag ngir bañ ñu koy fooyee mooy tax ñu ni la sunu Boroom yim daganal bi mu ci gën a bañ mooy fase. Kon daal ki koy def te teg ko ci sariya, sariya néewu ko am nga bàkkaar. La ci biir nag Yàllaa xam. Waaw, fuqaa yi nee nañ ko amul bàkkaar. Waaw, ndax boo demee ci Alquran, fa imsaaku bi ma'rufin aw tasrix bi ihsaanin, gis nga ko. Kon jàpp ko jàppin wu rafet, bu demee ba tàggoo bi amit, tàggoo wiin wi daal na logique. Waaw. Waaw. Kon su ko defee di bàyyi xel bu baax a baax fi jamono toll tamit baax na lool. Wàllu sëy bi ñuy waxtaanee ci wàllu code de la famille, dama jot benn document boo xam ne démb rek ñoo ngi ciy waxtaan fële ci sunu Bureau bi muy waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Sëñ bi, Sénégal bu ñu demee ba signé yenn convention yi yoo xam ne ñi ngi leen di heurter ni Sénégal ñi ngi teree na kat ci liñ leen li ñu signé woon, jël seeni engagement, waaye bokk na ca ci code de la famille bi nga xam ne léegi lu tax góor moom bu fase woon jabar tey tey, bu subaa mën naa dem takki, te jigéen moom suñu ko day toog nangami weer. Loolu jaaduwul, loolu nañ ko fi jële. Polygamie nañ ko fi jële, ay jabar yu bari. Waaw, ak it lu tax ku góor ki bu ko neexee takk benn, ñaar, ñett, te ku jigéen gi moom suñu loolu yooyu? Sëñ bi, yooyu buñ ci heurté suñuy réew nun léegi fu ñu jëm mbokk, buñ demaatee ba am 50 ans ci gannaaw wala 20 ans wala 25 ans, luy xew? Luy xew bu ñu demee ba am ay état yu koy signé, waaye mënaguñ koo def, ñimeeguñ ko, waaye ginnaaw signé nañ ko, est-ce que du dem ba am ay état yu ñëw ñeme koo def nag, man koo def? Bu boobaa nag mbokk yi, suñuy sëtaat, suñuy sëtaat, ana lislaam bu boobaa? Waaye nag aaya ba dem ba jeex ci wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruuna yuriduna an yatfa'u nuura Allahi bi afwaahihim. Lislaam li mu tabaxal lépp lépp, ab système aw doxin bëgg a màbb ci sulaayi lislaam yooyu tax aw xeet doon am, lislaam doon xeet bi gën ci xeet wi, li ko doon tabax lépp. Bu ñu demee ba tàmbalee ci ren ba léegi di ko màbb, mbokk yi, buñ màbbee keno yi rek, buñ ko laalee ba mu yëng rek, boobaa imaginer léegi dund gi nu muy mel, dund gi nu muy mel. Bu nee ba jox sañ-sañu jigéen su jëkkër bala moo takk ñaareel da ngay d'accord, loolu mooy loolu moom mooy ñaareel moom dafay jóge. Boobaa njaaloo di gën a bari, waxuma la ñetteel. Waaw, jigéen bu ñu ko fasee mu daal di am jëkkër, mbokk yi, yow buñ la fasee 3 weer yi ngay toog ba gis baax, gisaat baax, gisaat baax, ba mu leer la ni yóbbaale woo dara ci lu jóge ci ku góor gi lu mën a nekk doom. Suñ borom dafa planifié yéppam day mat. Yooyu bu amatul tey jii, léegi xeet yu jaxasoo yi, kii neen diwee baayam fekk diw du baayam, dañu mujj mel ni bàyyi ma yi rek. Foofu la système bi, système iblis bi yem ak noonu. Ay nit di ko véhiculer, ay réew ñëw di jël engagement yooyu léegi di signer protocole Maputo yi ngay dégg yu bare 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 bare. Nun nu ni rëmm rek, ngeen baal ma ci ñi ma ko wax, suñu population yi. Mbokk yi, bëkk démb rek maa waxtaan ak kenn ci défenseur de l'islam yi, Xaadimul Xadim, Cheikh Moussa Diakhaté. Ñuy waxtaan ba àgg ci fi jamono toll nii, kenn sañatu la noppi, kenn sañatu la jóg, bañ a jóg def action, acte donte bi gën a jege nit ñi gën koo xam fi ñu toll, boo ko doon wax moom mooy jóg sànniw carte. Ndax lan li ngay jàmbat mu nekk fi yàgg fi lool, nga xam ni moo tabax sunu société biñ ko tuddee nii Sénégal léegi réewum boppam la, wa am ay droit boppam, am na ay frontière am, am na indépendance. Système bi mu doon dundee ba léegi dafa jàkkaarloo islam, safaanoog l'islam lool lool. Ñu tudd ko laïcité, mu dëgër fi lool. Ni ñuy fale ak ni ñuy faloo mu doon muy jur ay njombe. Fexe nañ nag ba jox population bi ni ko yaay fal, yaay folli. Dëgg la, population bi yor ay kartam di ci fal, di ci folli, waaye bàyyiwuñu population bi ak gis-gisam ak tey gi bakkanam. Waaye manipulation yi ñuy def ci population yi, jaare ko ci xaalis, jaare ko ci ak pal pouvoir, jaare ko ci nangam yu bari. Population bi boobaak léegi moom it muy gën a nelaw rek, gën a nelaw rek, gën a nelaw. Est-ce que yeewu jotul nag ba bu wote jotee nga sanctionné ki nga xam ni Lañ ko doon fale neel defu ci dara, 100 yu ne 90 ak nangam mi ngi fiy tege. Mu ñëw bëgg nga falaat ko. Yow boo ko falee, sa digganteeg Yàlla, foo teg fal gi? Lu bees lim la wax, wala lu bees lim la jox nii, wala lim lay dig, wala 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 wala. Ki yow ki toogagul nga ni xamoo ko. Bu wax ji jubee dëggu ci yow, gis nga boo ko falee, bis bu dëngalee diggam ak boroomam la, waaye yow sa diggante ak sa boroom dara du la ci topp boole gi. Waaye waa ji fi nekkoon, gis nga boo ko falaatee, la wax ju wees jim la wax ak lim la dig ak lim la jox te daaw la ko jox, li mu yàq gu mu fi defaat yéenay bokk bàkkaar ba. Xaj na moo ëppale la ci, waaye diñ ci am lu tolloo ak lañ ko war a am. Kooku maa la ko wax de. Léegi nag sa àdduna yépp yaa ngi ko teg ci, tego ko ci kii kat la mu waxan genn walaat ga wala ñetteelu xaaj ja defu ko, naa ko sanctionné ngir ragal Yàlla yow, ngir ni wax ni kaccar ma ci boo liggéey defoo loolu, lu may def sens contraire ba. Kon li fi nekk du fi jóg mukk, du mukk mukk. Sa wenn xob yi moom mooy fal ku toog, mooy folli ku toog, ndax ku ne am nga wenn xob ci ñi war a wote ñëpp. Kon ku ne lañu wax, kon ku ne ku ne ku ne ñooñu bu ñu dajee seen xob yooyu moom mooy nangami xob yu bari yooyu, mooy million ngi xob yu bari yooyu. Waaw mbokk yi, yàq gi metti na trop trop trop, war yi metti na trop. Falu propagande ji bañ fal la nga changé, soppi di doxe sa bakkan, ànd ak ñu tuuti ngeen di gundaandaat ba falu jotaat nga ñëwaat wàccaat ci nit ñi. Loolu dafa doy. Dinañ ci gën a ñëw bu baax ndax waxtu wi dafa jot, incha allahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, barakaatuhu, barakaatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.